Di la bëggee, di la ñaanal yàlla na jàmm yàgg. Di ñëw ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu gaayam.
Youssou, ñoo ngi lay nuyu baax. Ginnaaw bi nga nuyoo sa gars yi rek ngay nuyu, doo nuyu sa yéen gars yi, mbokk yeeg yooyu.
Di nuyu Badou Sylla, Cheikh Mbodj, Abdourahmane Mbacke Mbacke bi, di ko ñaanal mu yàgg fi.
Youssou, yaakaar naa ginnaaw bi nga nuyoo, ñu gis ni yow yaay artiste boo xamante ni premier artiste boo xamante ni moo ngi nekk fii si Fass. Noo gisee loolu?
Kontaan rek, di bëggee rek, loolay àdduna, def lu baax rek, di ñaan jàmm yàgg.
Di ñaan jàmm yàgg. Tey jii noo gisee si concurrence bi yéen ak ñoom Pawlish ak yooyu noonu? Parce que nee nañ tey jii nii yow yaay ñëw di daal di jël buzzu Pawlish, jël buzzu Ouzin Keita ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Noo gisee loolu yow?
Man dama si kontaan, liggéey ndey la ak ñaanu baay, waaw.
Liggéeyu ndey ak ñaanu baay.
Waaw.
Yow jàppoon yow sa talent moom moo waral loolu?
Talent bi rek la, affaire osé rek, sañse.
Gars yi neen Pawlish moo la dàq woy, Ouzin moo la dàq woy. Yow da ngay ñëw di wax rek, booy woy doo miime, doo def dara, sa baat neexul, affaire yooyu.
Baat bi neex na de, man orchestre laay teg di ambiance la neex, xale yi di baatare.
Yow fan nga teg sa baat dafa neex?
Dara, affaire dama si yàgg nag, du ma si como.
Est-ce que doo may benn acapella bu ndaw pour gars yi kii?
Man de bàkk naa la, jiin naa la, yow yaa moom daare, ku baax ñu woy ko, doo sondel bañ lay ëf ba nga fay, bur yàlla la taal doo fay, si yaay suñu lumière, sit baa ngi nii xew si jamono.
Dégg nga loolu, yaakaar naa ni boo dégloo lii, macha Allah, Youssou a ngi nii tey. Youssou, bu ñu jógee si loolu, ñu ñëw si sa soirée bi nga xamante ne moom mooy weesu, parce que yaakaaroon nañ ñu bëri ñoo ngi naan Youssou du feesal soirée bi, parce que Youssou mooy loolu noonu. Nga ñëw def guichet fermé si li si gars, yaakaar naa gis na ci image yeeg yooyu noonu. Naka nga gisee loolu noonu?
Kontaan rek, bëggee fanse yëpp, di néew àdduna, di ñëw ñëpp, fanse yi ñoo tax ñuy soot lépp, fanse yi la.
Tey jii bi nga ñëwee si soirée bi, gis fi soirée bi fees dell ak nit, gars yëpp ñëw di xaar Youssou, Youssou, Youssou. Sa caravane bi aussi gis nañ ko. Tey jii bi nga gisee loolu noonu en tant que artiste bu mag bi, xam nga naka la def émission beeg yooyu?
Damaa kontaan rek, bëggee rek, woyal fanse yi dem, ñoo ko jar.
Mais Nour laa bi nga sàcc, parce que gars yi ne Nour laa moom moo ko, yow nga jël Nour laa bëgg koo aaki moo ne yow yaa ko moom, la moo tax loolu?
Dara, affaire da ngay imposer def bës rek. Xam nga Jamil moom sama waay la, mooy borom Nour laa baax, gore, di yëkkati alalam di ma jox. Jamil Samb sama waa jooju, yàlla na fi, yàlla na jàmmam yàgg ak yaayam.
Aussi bon, bu ñu jógee si soirée boobu, yaa ngi waaj beneen soirée, je pense que ni.
De concert bi Monaco vendre.
Concert.
Monaco la yendu bi, dina yëngu, dina neex.
Concert boobu naka la war a demee? Youssou daal di sañse, parce que gisoon nañ soirée bi passé yaa ngi def sañse, xam nga, def sañse boo xamante ni kenn mësu koo gis ci Sénégal. Naka nga nar a préparer concert boobu noonu?
Loolu du yomb, loolu dañuy yëngal.
Ñëpp xam nañ da ngay yëngal, mais naka nga koy préparer ba xam ni dina dàq bii nga bii weesu, ak yan surprise lañ si mën a xaar?
Dinañ woo nañ si Pape Diouf, Waale, Ibro Naaja, Sidi Diop, ñoom pekaay ñëpp ñu ngi pare, waa Pikine, di si woo àdduna.
Si côté spectacle, côté scène bi, Youssou nan la nar a dikkee? Xam nga gars yi des fois bu ñuy def ay concert dañuy génn, ñii dañuy indi ay hélico, ñii indi ay lii. Youssou nan la nar a dugg see jour boobu?
Benn deuxième porte bi laay duggee, wax Allah Allah illallah yàlla.
Loolu yaakaar naa ne tey émission bi dina neex, Babacar, parce que tey jii Youssou lañ invité, mu nar a dikk tukkal Sénégal, parce que nee na Nourou laa moom moo ko moom, genre, parce que bon, nga ne sa kan moo ko moom sax?
Ma ne Nourou laa Jamil Samb mooy Neex bi moo tax ñu woy ko rek.
Samb moo ko moom.
Ma ne xale yi bàyyi.
Yaakaar naa ne tey daf la sponsorisé bu ma jóg.
Moom si affaire la bokk, ko anniversaire moo ñu sponsor, si sponsor yi la bokk.
Bon, ñu gis benn geste bu nice, je pense que ni Sénégalais yëpp di ko rafetlu bu baax a baax, mooy image yi nga xamante ñoo ngi koy gis tey jii bi nga jógee si sa soirée bi, nga jël benn somme boo xamante ni yaa ngi ko ñëw dem jox ko sa yaay. Loolu noonu tamit, naka nga gisee loolu noonu? Ak aussi tamit gars yi ñu bëri ñoo ngi koy rafetlu, ñu wane ni dafa mel da nga xaw a bëgg sa yaay trop.
Non, Ndiog benn jour dañ toog mu ne loo am joxal yaay mu barkeel. Ba ma ko waxee laa koy def. Xam nga Ndiog sama waay la, moo wax boo joxee yaay day barkeel, waaw.
Tey jii yan yéene ak yan kii nga war a nga mën a am sa yaay boo xamante ne tey jii boo ko amoon di nga ko mën a def, yan yéene nga am si sa yaay?
Di ko ñaanal mu yàgg fi rek ak jëkkëram ba fa mu tëdd, yàlla na gis Seydina Mohamed suñu papa ja, waaw.
Mais amoo yeneen objectif yoo xamante ne tey jii nii bëgg nga ko defal sa yaay?
Yàlla waxul kenn dara, dañ koy ñaanal rek bu ñuy ñaanal, liy ñëw mooy dàq.
Mais xanaa bëggoo yóbbu sa yaay màkk, bëggoo ko tabaxal kër, ainsi de suite, ainsi de suite?
Dinaa ko tabaxal, yóbbu ko mu ziyaare na bi si Waaw.
Loolu nga bëgg daal.
Waaw.
Bu ñu jógee foofu, Youssou, tey jii Youssou, yaakaar naa ni yow yaay fan sa xale yu jigéen ñi, comme ni ko gars yi waxee. Est-ce que tey jii nii xawoo saali tuuti xale yu jigéen ñi la toppee genre yooyu noonu?
Non, dañuy kafa ñoom soirée buñ supporté bi laay taxaw bégee ñëpp, loolay àdduna.
Naa temps yi da ngay dàqale, temps yi moom yaay borom dëkk.
Di néew Elas ak Bas Cung sama waaje, keroog ma jënd ticket yëpp bàyyi kokot. Elas aw ma fayam, Bas Cung aw ma.
El Hadj Keita.
Waaw, doomu Medina bi.
Ak ginnaaw mu ngi sa ginnaaw, mu ngi lay jàppale bu baax a baax.
Waaw, mu ngi may jàppale ak Bas Cung, lépp moom la. Sama waajooju aw ma fayam, di ko ñaanal rek mu yàgg King Music.
Ana soxna si?
Amaguma, teel na.
Looy xaar?
Léegi nag du yàgg.
Mais moom temps yaa ngi nàmp si booy, dégg naa.
Ma nàmp ma dara.
Yaa ngi nàmp si booy, nga ne nàmp.
Nàmp balaa may wax sama sëriñ laay bàyyi mu ñëw, kii dama bëgg mu ñëw toog, lépp moom la. Abdourahmane doomu yaay Kara na ñëw balaa may ñëw. Mbacke kaay.
Abdourahmane yowaat.
Mbacke kaay la.
Non, Abdourahmane dawa na, dawa na.
Man kese Badou Sylla la.
Waaw, toogal, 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 ñoom ñëpp dinañ ñëw, ñoom ñëpp dinañ ñëw incha Allah. Je pense que ni tey jii yow moom spécial, nee naa la spécial Youssou Ndiaye la. Tey jii ñoo ngi gis sa diggante ak Pawlish, yéen ñaar yéen a ngi déggante wala?
Ñu ngi déggante, moom day ruube rek.
Pawlish nee na bu la kojee du baax si.
Man Pawlish mënu ma nag, man du ma ragal nag booy Fass.
Fan nga teg ni Pawlish mënu la?
Bakki sëñ Babacar mënu ma, du ma ragal nag, damaa mbapat nag, booy mbapatuñu.
Xam nga Pawlish boole nañ ko Ouzin mu daat koy daan, ñu boole kook Mbaye ñu daat koy daan. Est-ce que tey jii benn promoteur bu ñëwoon tëgg seen combat yow ak Pawlish, yow di nga nangu loolu?
Bañ a nangu.
Pawlish dégg naa dafa diis de.
Man tamit diis naa de, daan ma yombul de.
Yow ak Pawlish combat.
Waaw.
Ñoo ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Damay woo Gaston laa si woo sax direct si combat wu Boy Niang Balla Gaye bi le 1er janvier incha Allah, mu dugal leen yow ak Pawlish, di nga nangu loolu?
Man nangu naa kañ. Waaw.
Tey jii boo jàkkaarloo nag Pawlish combat, naka ngay mën a kiiwee ak yooyu noonu ak Pawlish? Tey jii boo ko jàkkaarloo tëkk ko, lan nga koy def combat bi?
Dama koy may batmaa rek, wër ko ndomb rek, daan ko ñibbi.
Li nga saa li nga waxee yow man Pawlish ay ku la yor de, gisoo nu mu dàkka jee mbay ba mbay daw.
Man ko bu ma dóoree ko, bu ma takkoo ma xam lépp dëgg la.
Tey su ma yow man su ma la dooroon coup exemple nii, doo def dara?
Du ma def dara.
Ma dóor la coup.
Waaw.
Ah doo. Alors yaakaar naa ni Youssou lañ daal di invité woon fii nii, nekk fi nga xamante ne moom mooy Fass. Tey Youssou, bu Youssou egsee fii, parce que Youssou ñu bëri xamoon nañ ko mu doon dem si soirée yi, ku yàggoon bëgg li nga xamante ni moom mooy soirée yi. Tey kan moo nekk sa ginnaaw ba accompagner la ba tey ji Youssou egg fii mu yegg?
Ñoom Karaax, ñoom seen mboj ba di la ay ñoom biiru gaa yëpp, di leen ñaanal ñu yàgg fi lépp.
Ñoom ñoo nekk sa ginnaaw.
Ñoo nekk si staff bi, ñoom biiru Cheikh Mbodj, Ndey Xadi, Soxo Jaañ, lépp ñoom la.
Alors Youssou, woykat boo gis am na idole. Tey jii nii woykat boo gis da ngay gis buy dugg si woy dafay am ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk si ginnaawam aussi. Day am na idole. Kan mooy si idole si musique sénégalaise?
Man Papa Waly.
Wally Seck.
Mariage may sa bégge maar mooy te ma jigéen mboor bàyyam ba la ñuy jooy coon ma nga yof ak baaxoon. Suñu papa boobu dañ koy ñaanal mu yàgg fi rek.
Wally Seck moom mooy sa idole.
Mooy sama père, mooy suñu idole.
Est-ce que mos ngeen a gisee ñaar?
Gisee nañ keroog.
Dem nga ba si moom?
Waaw, ak Pape Diouf sama waaju baax ji, séeri Bébé Bass. Keroog dafa maa yégal seenam, di ko ñaanal doomu yaay ak Baye Demba.
Pape Diouf borom baax la.
Borom baax la.
Ñoo ngi gis Baye Demba aussi mi nga wax léegi mu ngi lay coacher si yenn bagage yeeg yooyu. Xanaa moom moo la jox yenn clé yi ndaw yeeg yooyu?
Moo ma koy jox, mooy sama père nag, moo ma yar nag.
Mais Youssou dafay taasu wala day wëy?
Damay woy de.
Mais yow dafa mel na da ngay taasu si li ngay wax, parce que yow sa woy dafa amul kii quoi.
Non, fu may Badou Sylla dafa bàyyi yooyu neen bàyyi yooyu def waaye tamit sànq ne yaa ngi may toroxal, bàyyi yooyu def waay.
Ah, Badou Sylla bàyyi ko instant yi moom woykat bi moom bëggul kenn déranger ko.
Ñooy gérer lépp ba damay ñëwal ak yëngal.
Kan nga jox parole yi wala yow inspiration naturelle lay doon?
Inspiration la, su ma tegee harmonie saa ba xam yàgg nañ mu jàpp nab rek ma koy déglu, tegu si yoon bi, déglu gaay ak Moussa Keita sama orchestre bi, di leen ñaanal ñu yàgg, ak Tamba ak ñoom.
Yaa ngi wàcc single.
Ñu ngi wàcc, waaw.
Kañ lay génn?
Léegi rek nañ ko xaar, yàggatul.
Album bi nag génnagul.
Génnagul.
Mais yaa ngi wàcc album en fait.
Ñu ngi waaj.
Bu Youssou Ndiaye xewee, est-ce que Youssou dina xewi? Parce que Pawlish moom lànk na ne bañ na, nee na moom du xewi parce que ku xewi rek jeex na. Est-ce que Youssou tey jii moom gëm na ne après dina xewi?
Non, dama xew, ñun taalibe sëñ Babacar lañ, waruñu tiit, waruñu ragal.
Yaa ngi yeneen yu gën a garaaw, yu gën a créatif, yu gën a garaaw yoo xamante ni gars yaa ngi koy xaar wala?
Gars yi ñu ngi koy xaar, nañ ko xaar si marché bi rek. Am na la war a génn studio Zabes, ñu ngi koy liggéey.
Nañ ko xaar si marché bi.
Si marché bi dina génn. Waaw. Alors yaakaar naa jeex na. Lan ngay tàggatoo?
Damay bàyyi sa waay ñëw wax.
Lépp moom day ñëw.
Di ñaan jàmm rek, heure bu baax bi jot na. Amuñu temps. Moom na ñëw wax. Na ñëw.
Waaw, Badou day wax, Badou moom incha Allah day wax moom, loolu moom du problème. Mais kaay si ginnaaw, ñëwal si ginnaaw, ñëwal. Kaay si ginnaaw.
Bi gars yi leer laajte si commentaire yi laay leeral rek.
Dégg looy laajte si commentaire?
Non, commentaire xam nga man maa gérer affaire wàllum compte bi.
Alors Badou, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar bu baax a baax a baax.
Yéen ñu nekk si ginnaaw Youssou tey jii di ko encadré, naka ngeen kiiwee loolu noonu? Des fois du métti wala genre?
Non, métti na, méttiwul, parce que moom loolu rêve am la woon. Lii nii rêve am la woon. Yàgg na topp ay artistes, yàgg na toog say buntu boîte di topp na ku nekk, mais Cheikh Mbodj la topp, forcé ko ne ko kaay manager ma, jàppale ma. Cheikh Mbodj di ko jàppale, woo ma, ñu koy jàppale. Suñu grand Karamboto gis loolu mu rafet, mu ñëw jàpp ci, ñu ànd ñu ñett di liggéey, di ko jàppale moom, di ko dooleel. Mu ñëw benn côté nag metti na, parce que parfois nit ñi dañuy wax, dañ naan Youssou li mu siy am, fu muy dugg, ani xaalis beeg yooyu noonu. Moo tax chaque fois lu mu am dañ koy jàpp ba si loxo, yóbbul ko si yaayam, moon preuve Sénégal yëpp ñuy gis. Youssou ngi nii, bu su tëggee soir ba mu tëggee jeudi ba tey tëggaatul, du fi am dërëm, mais dañuy continuer def suñu doole, lu waaye am joxe, ñu koy jàppale ndax bëgg na te dañ ko ñun ñoo ko mën a jàppale. Moom xam na loolu, bëgg na moom kay. Benn côté rek mooy lu nit ñi di laajte chaque jour, ma koy leeral, dafa Youssou dafa xaw a dëgër bopp, du dégg. Ndax ñun dañuy wax lii mu bañ, dañuy wax lii mu def lee ba pare. Chaque jour nit ñi day laaj ndax Youssou day way wala day waxtaan. Yu am na voix bi, mën na, man xam naa ne Youssou Ndiaye mën na, am na voix bi, am na octave bi. Billaahi wallaahi, dama ñeme naa waat si Youssou Ndiaye ne artiste dàqu ko way Sénégal, mais dafa tayalal voix bi. Bu ne woon der léegi nga kontaan, ndax démb ba mu nee der ne ma nii laa bëgg a dugg see Monaco, sama xol dafa sedd. Ba mu nee der ne Monaco nii laa bëgg a dugg see, sama xol dafa sedd. Ñëwaatal foofu, ñëwal foofu.
Yàlla baay. Loolu sama boya ma ko bàyyi Moustapha. Ceeba ngi nii baax gore transitaire ku la woy ma woy la. Yaay bàyyi Moustapha sëri nday faato fu la ndaanaan de jaar yow. Cag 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 gis gis nday faatu ceeb ku lay nday faatu bu dee jooy wax ma loo koy naxee ayo bébé bébé bébé.
Voilà, mën na, mën na.
Mën na, man dama xam ne mën na, mais man bu woyul looloo tax may mer naan ko day waxtaan. Kii mooy ménagère am général Cheikh Mbodj.
Alors sànq da nga wax point bu am solo. Je pense que ne comme ni ñu koy daal defee rek, en tant que yéen ngeen di dimbali benn artiste boo xamante ni moom yéen a ngi nekk si ginnaawam, des fois comme ni nga wax sànq, Sénégalais des fois da ngay ñëw di jàppale kenn tey jii, comme yenn polémique si ginnaaw ba xam ni dañ koy utiliser ak genre yooyu noonu. Tey jii nii, comme ni nga waxoon sànq, dafa am solo. Tey jii bu ngeen gisee loolu noonu, gars yi di ko nguntu nguntu, yéen naka la leen def?
Waaw, mais ñun loolu duñ ko tontu, na dañ dëkk foo xam ne nii bu dee wax ñun miin nañ ko, bu dee jàgg dégg wax ñetti ñu ko yor yëpp dégg nañ lu nekk, te ay xale lañ. Moo tax ñun duñ tontu ci yooyu, parce que ñun loolu mën nañ ci leeral leeral ci, ndax fu ñuy dugal xaalis Youssou Ndiaye xam nañ ko, luñ ko siy jàppalee xam nañ ko. Ba nga ñëwee léegi ay dàll yu bees lañ ko dajjil, dajjil ko yëre yu bees. Gis ngeen bañ koy solal coono biñ ci dej sax, te lu bees tak la sol. Youssou, ñu nag moom ñooy fanaan léegi, ñu nag moom ñooy dëkk, ñooy ndëkkandoo, ñooy reerandoo, ñooy defandoo lépp. Moo tax nag nit ñi bu ñuy wax duñ leen ton, ndax ñun xam nañ, moom xam na, yaayam xam na, papam xam na, waaw, lépp lu.
Te sax nit ñi gis nañ image yi nga xamante ni yéen a ngi doon ñëw muy jëndal yaayam ay meuble ak genre yu noonu aussi tam gars yëpp.
Non, yooyu yëpp mi ngi si, bu jógee si Monaco Palace bi sax si lay yóbbu lu gën a garaaw yooyu, ndax moom lépp lu mu am alalam la, moo ko moom. Ñun moomuñu si dara, ñun lu mu bëggoon la rek ñu ko siy jàppale, comme ni ñu yàggee jàppale ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Gis ngeen Karamboto tëgg na fi événement bu nekk, te tey ji boo xoolee sax bërëbu Youssou Ndiaye mi ngi commencé yaatu, ndax jeune talent Médina yëpp ñu ngi ñëw pour ñu jàppale leen. Mais comme ni ko Youssou waxee, nee na mënul bokk ak boo yooyu jotaay, ndax dafa mbapat te ñooñu mbapatul, moo tax moom kese la ñuy yor comme ni mu ko bëggee.
Moom mbapat na, mais ñu tëjee si li nga xamante ne moom mooy Monaco Place bi, lan lañ mën a xaar si loolu Monaco Place?
Waaw, Monaco bi am na ay spectacle yu neex, ndax à partir de 15 heures la ba 19 heures. Youssou Ndiaye fasee dugg si bu garaaw, ndax ku ne xam ne ndooy la sant, lébu la, war a jóge gore fee ñëw, da ngay fee ñëw wala da nga ragal ndox nag, waaye ñemeel fee bi.
Ceeb boo ko man fooy ma beneen porte bi laay jaar, damaa ragal nag.
Parce que doo fee Youssou.
De man damaa ragal, dañu damay bañ a dee.
Waaye spectacle yi dina neex ndax Youssou dina fa solu 14 solu, fas yéene sol 13 pièces. Xam nga soloon na 4 pièces, ñu wax ko def ko, mu indi 8 pièces, ñu wax ko def ko, te 13 pièces Youssou dina ko ñëwee ak sañse boo xam ne sañse géej surprise.
Keroog da ngeen koo jox benn sañse, mu ne yee da ngeen koy rey parce que dafa tàng aussi.
Non, jour boobu climat bi daf ñu nax, ndax jour boobu waa Italie ñoo ko woo, dafa war a dem Italie décembre incha Allah, Yàlla na ko Yàlla sottil. Waa Italie yi woon ne dañ bëgg.
Da ngeen dem Italie.
Ne dañ bëgg mu sañse sañse italien. Léegi nag comme dañu suñu xel loolu rek lañ jox ne italien noonu lay sañsee, ñu sañseel ko ko, mais dañ juum boobu, ñu ngi jéggalu ndax dëkk bi yëpp ak ñuy woon ne dañ la bëgg rey, ñu ngi jéggalu, dégg nga yu waaw.
Alors yaakaar Youssou, léegi kaay nga tàggatoo, woy say woo say am di jàmm. Yaa ngi gis lu saa waay wax léegi. Yow ñan ngay woo si kii?
Di woo ñëpp, di woo àdduna ñëpp, di woo ceeb Serigne Ndeye Fatou, sama transitaire, doomu yaay maam.
Moom rek ngay woo, moom kese.
Ceeb borom CDC, xale ba nga xam ne daa teral yaayam, teral baayam, papa dis mooy sa baay.
Daa mel da ngay commencé dóor la, est-ce que lu nekkul lu mu fi toog la?
Ceeb yàgg nañ ak a baax si man.
Yow ceeb rek nga woo di.
Ceeb ñëwal gaaw, dugalal fii dara, yaa baax si man.
Yaa ngi nii di dóor.
Serigne Ndeye Fatou, ceeb féebal gaaw.
Lan ngay tàggoo?
Di ñaan jàmm yàgg, Yàlla na jàmm yàgg si réew bi, motal ñu cat ak base la. Di ñaan màggal gi ñu dugg seex jàmm, di ñaan jàmm si Sénégal yàgg fi, xéwali baawaan.